Maa ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu particulièrement la région de Thiès, mais tamit le département de Thiès ak aussi la commune de Thiénaba bi nga xam ne vraiment fi la ñu dëkk, suñu lépp tamit fi lañ koy delloo. Di la gërëm. Tey jii boo gisee ñu def lii, seen day dafa fekk ñu ne ci contexte boo xam ni dafa am lu wàcc ci àdduna bi, te loolu wàcc muy feebaru coronavirus. Spécialiste yi li ñu wax ni wax dëgg Yàlla war na tax ñu mën ko moytu, mooy di gën a mën a set set ci côté yëpp. Donc comme nag son excellence le président Macky Sall lancé na appel pour sénégalais yëpp mën ko répondre ci wuy si boobu, ci appel boobu, du ñun en tant que citoyen, en tant que koo xam ne tamit vision ngay décliner, li ñu mën a def rek mooy jéem a toppandoo wala aussi tamit jéem ko roy ci li nga xamante ni moom la bëgg. Moo tax tey jii ñu dajale woon fii ci Thiénaba ñu ak ay jeunes yoo xam ne wax dëgg Yàlla démb dañu ñëwoon seet si ma, ñu toog waxtaan, ñu dañ leen ñu bëgg ñu fekk si leen ci loolu. Ci lañu wute matériel bi pour jox leen ko pour un début, pour ànd ci ak ñoom pour ñu jéem a xool naka la ñuy def ba mën a seetal dëkk bi, mais aussi participer pour nit ñi seen raxasu yi ak aussi lépp activité boo xam ne dañu koy def mooy gën a mën a set. Moo tax tey jii ñu dajale woon andi suñuy dem ak suñuy daqaar pour jéem ko dajale jàppale ko jeunes yi, muy ay gel, di ay savon, di ay madar nga xamante ni wax dëgg Yàlla askan wi ñëpp dinañ ko soxla. Di leen xamal nag lii un début la, mais au fur et à mesure ñuy dem dinañ gën di participer, te daf ñu bett ndax démb ci guddi lañ ñëw wax ñu ko. Donc ñu dajaloo nii pour mën leen ci jàppale par le biais Cheikh Gueye ak ñoom Baye Dame ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Vraiment moo waral tey jii suñu teewaay fii. Bon, li ñuy xaar ci askan wi rek mooy ñu gën a déglu consignes yi nga xamante ni le chef d'État moom lancé na ko ak appel bi nga xamante ni lancé na ko, mooy ñu moytu dajaloo yi, mais aussi di gën a favoriser tamit set bi. Donc bépp activité bu ñuy def rek ci sens boobu lay jëm, mais di gën a laaj tamit ñu gën a dal. Bu état teree nañu bàyyi, parce que tamit li muy def pour intérêt askan wi la, ndax ñoom ñooy suñu premier garant. Donc li ñuy xaar ci ñoom rek mooy ñu ànd ci ak ñun ci activité yi, gën ko def sans coloration partisane. Du kii mooy ja kee laa àndal, du kee laa àndal, parce que ñi nga xam ne sax daan nañ gis bu président Macky Sall mësaan a wax, ñoom ñu ni gisee nañ ko ne andi leneen. Tey jii gis-gis bi fekk na leen ci, muy opposition bi, muy société civile, muy ñëpp, parce que li ñu gëm, li nga xam ne moom la ñu bokk, mooy Sénégal gën a mën a jëm kanam. Vraiment li ñuy lancé appel sénégalais yi ak askan wi mooy ñu gën a dëppoo ak li nga xamante ni moom mooy di président Macky Sall digle, mooy ñu gën a mën a set, gën a mën a topp consigne yi, gën a mën a moytu dajaloo yi. Vraiment mooy nekk suñu kàddu. Li nga xamante ni moom wax nañ ko mooy nañu gën a mën a raxas suñu ay loxo ba mu set. Bu ñu raxasee suñuy loxo, je pense muy paume des mains yi ak ci angle yi ak ci côté bépp, vraiment lépp luñ ci mën tamit def ko ndax mbir mi daal gën a mën a set. Noonu daal noonu la ko président santaane. Ah, te aussi OMS wala acteurs sanitaires yi noonu la ñu ko waxee. Boo gisee dañ ni la na nga raxas sa loxo ba mu set, muy li jëm ci côté ongle yi ak côté ci kaw paume des mains yi, fii ba ci lépp loo xamante ni daal yaakaar nga ne dina laal dara, na nga ko raxas ba mu set. Je pense loolu moo nekk li nga xam ni moom la ñuy jàngale. Du sax jàngale, mais fàttali la, ndax li diine yi nga xam ne mooy diine saint yëpp dafa soxla set, rawatina ci l'islam bi nga xamante ni moom la ñu bokk. Donc fàttali la rek bu leen def, mais nekkul jàngale boo xam ne dañu koy nekk di ko jàngale. Askan wi li ñuy wax la rek mooy nañu moytu dëgërante bopp, nañu moytu aussi tamit di bañ bañ fu ñu toll. Li ñu as président santaane, dafa bëgg jàmm ci réew mi, dafa bëgg set, dafa bëgg musiba bi wala balaa bi arrêté. Kon donc comme président moom moo ko bëgg, waru leen ko gën a mën a bëggal. Ñoom ñëpp nañ ko bëggal seen bopp ba lépp loo xam ne tere na ko ñu ne ci ñu bañ koo def, mais li mu santaane aussi tamit ñu gën ci jiitu. Sama moroomu jeunes yëpp maa ngi leen di woo, mooy ASC yi, muy acteur politique yi ak képp koo xamante ni da ngay yëngatu pour le développement du Sénégal de manière générale, ñu gën a mën a jàpp ci lii. Du ma terminer lii aussi tamit te remercier wuñu suñu ay kilifa. Ki ñu ciy jëte mooy le président Macky Sall, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, mais aussi di nuyu madame la présidente du conseil économique, social, environnemental, madame Aminata Touré mi nga xam ni ci moom mooy suñu kilifa, ñu bokk ci ay ndawam, nga xamante ni vraiment lii moo ñu ko digal ni nañ ko def. Suñu autorité locale yi, monsieur Abdou, ñu ngi koy nuyu, mais di remercier aussi tamit suñu sama xarit, sama lépp, Di sama grand di Ousseynou Diouf, dëkk Thiès, di sama xarit, di sama lépp. Vraiment maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci appui yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dinañu koy appuyer à chaque fois bu ñu soxlaa, parce que nit ñi dinañ ñëw ci ñun ndax yaakaar nañ ko ci ñun, mais ñun xam nañ ne amuñu, mënuñu, te comme suñuy grand la, à chaque fois dañuy appuyer, donc du ñu mën a def lu remercier ko ci loolu. Di remercier jeunesse su Thiénaba bi nga xam ne tamit teew nañ fi ngir participer ci lii.